Ngoone, sa yaay dala gërëm, xoolal sa baay dala gërëm, doom ju yaay ja gërëm ci biir kër ga kenn du ko yërëm. Ngoone, danga làkk ngërëm, am nga jom, am nga ngor, bëri fayda, kenn yabagu la. Ma ne kuy géewal, Ngoone yaay géewal. Ey, sa juróom ñaari maam yëpp ay géewal. Ah, ana Ngoone, wol ma Ngoone. Ey Ngoone, ku sa yaay moo noonu yaayam. Ey Ngoone, ku sa baay moo noonu yaayam. Ey, dama ne ku validé, Ngoone moo validé. Ngoone moo validé. Dama ne mbaay Ngoone ki ñaan Joob ki ñaan. Ngoone ki ñaan Joob.
Salaamaaleykum, di nuyu.
E dama ne xam ngeen ku may wayal? Nguuda Njaay la ñuy wayal. Ne woo nañu gor, woo jàmbaar, woo bete bete, ne woo kunda yem gërëm ak fameem. Dama ne Nguuda Amina, ey Nguuda Amina, waaye Nguuda Amina, ey Nguuda Amina, ey ma ne Nguuda, sa yaay dala gërëm, xoolal sa baay dala gërëm.
Kii nag mooy Dame Sène. Dame Sène a ngi nii, doomu ñaata daal. Dame Sène a ngi nii, El Hadj. Dame Sène, ku ko xamul dégg nga ko, mooy fecca Tarba Mbaye. Dame Sène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
DK TV moo leen seet woon tey.
Waaw, sant
Seet si Nguuda, defal ko surprise. Noo gisee loolu?
Waaw, lii moom temps la, lii moom kontaan naa ci. Ndax Nguuda day suñu rakk, dëkk ak ñun fii. Doon booy bu yaru. Booy bu ñëpp bëgg, ñëpp fonk ko. Mu am yar, respecté ay magam, baax, fonk doomu aadama yi daal. Moom daal lu baax rek lay def ak ñëpp. Waaw, te yow tam boo dee sama sœur, ñu dëkk ci ñaari tali bi, dëkk bu rafet. Nga jógee fi bu yàggul, ñëw di def lu mel nii, dinañ ko teewe. Bégal la, soxol sedd, ndax ñun loolu lañ am ak yow. Parce que dañu respecté, fonk ñu, bëgg ñu. Ngay jigéen bu baax nag, ku am jom, nangoo liggéey, daan sa doole rek lan la xam.
Kii nag mooy fecca Tarba Mbaye, ku ko xamul dégg nga ko.
Waaw, saa ngoone biram jigéen daawul ngoone mbuñ mbaay, di sama xarit, di sama rakk. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom it, defal ko mboolem jul.
Nguuda baax.
Samba Diop. Samba Diop ci ñaari tali fii nga xam ne lu mu ñawul baaxul. Talibe Cheikh Abdou Karim boobu bëgg Serigne Fall bu mu jeex tàkk. Samba Diop sama xarit, doomu ndey joojo, nga xamante ne lu ñu ñawul rek baaxul. Man dama la bëgg a boole ak moom mu ñawal la lu rafet. Boo ñëwee place am xam ne moom rek a mën a mooy borom machine. Machine puso puso machine Samba ko dem Samba lu mu ñawul baaxul. Sama tailleur Baye Modou création moo bëgg Cheikh Abdou Karim. Xoolal, boo bëggee yére bu baax seetil Baye Modou, soo bëggee yére bu rafet seetil Samba daal. Sama ñooñooy samay xarit. Yow naa la boole ñoom El Hadj ñu ñawal la lu rafet. Kontaan naa ci yow nag, yow ndax yow da nga maa bëgg. Gis naa li nga may filmer ci temps rek nga ko teg. Yàlla na Yàlla defar cër yi.
Waaw El Hadj, sañse bi nag Déthié création moo fi jaar, muy sama mag ju baax, muy Maguette Faye.
Maguette.
Faye Déthié jërë gis nga moo jaar fii.
Sama xulóowaale.
Ah, Maguette Faye, Faye Déthié jërë ba ca siin, ma koy ñaan a gudd fan bu ànd ak wenn, muy sama mag ju baax, wax dëgg Yàlla bëgg ma lool. Lii ma sol nii moo ma habillé démb. Ma ko ne dama am émission ci Ngouda Ndiaye laay dem, daf ma ne kaay ma jox la loo sol, ndax bu ko neexoon li yëpp mu bañ ko cee fekk, mais li ma jox rafet na trop. Damay joxe numéro bi rek, Ngouda, ku ci bëgg rek. Incha Allah da ngay woote ci 77 860 68 02, 77 860 68 02. Waaw, ma wax nag ki jaar fii nii muy kàppo borom xef yeeg, ñoo jaar ci xef yi, jaar ci pose ongle yi, muy kàppo nekk Joor marché Joor. Kooku nag ku ko xamul dégg nga ko, ñu koy woowee Tafa. Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu disponible nag, bëgg ma nag lool nag. Chaque jour daf ma naan: "Ngoné Faye, ñëwal nga jaar fi ma defaral la." Man sax maay daw ndax damay ruus. Moo jaar ci ongle yeeg yëpp. Numéro muy kàppo nekk marché Dior, numéro di 77 77 591 56 91, 77 591 56 91. Koo koy kàppo nekk marché Dior. Kon maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
DK TV.
Connecté wu leen.